Seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Sant Yàlla bu baax, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jël njaal mi di ko teg ci loxo sénégalais yëpp, di jaale suñu papa ji fi jógee muy Père Alla Gueye, waaye nag di masawu Sénégal gépp ci li fi xew ci fan yi, muy suñu doom yi nga xamante ne suñu rakk yi, suñu jarbaat yi génn àdduna ci manifestation yi. Yàlla nañ eggalee seen ndaw ca àjjanaay firdawsiya, suñ borom yërëm leen, xare leen àjjana. Di ñaan suñu réew mi yàlla na ci Yàlla def jàmm, ndax lu wut jàmm, jàmm ko gën, te lu waaye di tal rek da nga am jàmm. Lépp looy tal te amoo jàmm doo ko def, muy lu mu mën a doon ba ci lii ñuy def nii. Ndax am na ci loolu buñ ñu ko waxoon léegi ne ñu seen kor yaa ngay tàkk, interview bi dagg. Kon nag yàlla na Yàlla def jàmm, te Sénégal dara xaju fi lu wut jàmm, ndax yow mi fi juddoo, ma juddoo fi, dun ay mag, waaye ñi ñu mag sax xam nañ ne ñun mosuñoo xam lu wut jàmm. Kon nañu sauvegarder loolu ba tax ñëpp nawoon ñu, nañ ko sauvegarder ba bu ñu ko kenn yàqal. Di ñaan Père Alla mi suñ borom yërëm ko, xare ko aljanna, di ko jaale njaboot ak làmb gépp, ndax àndandoo bi pour mu nekk dëgg, kenn ku ci nekk da ngay jëm ne lu dal sa morom man la dal. Yonent bi dafa wax ne jullit balaa ngaa mën a doon ab jullit nga gëm ne sa benn morom, waxuma faatu de, bu yàqulee maa yàqule, waaye feeg ñi ngi jàpp ne lu dal rek kenn la dal, njullit gi des na. Kon nañu xoolaat suñu toogaay ñun ñëpp, ndax li xew ci réew mi responsabilité partagée la, amul ku ci mën a génne sa bopp.
Non, ci réew mi moom la ñuy mujjee sax, mais Père Alla ñëpp xamoon ko ci jàppale Thiaroye. Père Alla bañoon ko ba former benn kuréel, maanaam benn écurie boo xamante ne nii mu ngi ko tuddee Thiaroye Ndigal. Mu ne képp koo xamante ne nii rek am nga sama ndigal, ñëwal ñu boole Thiaroye gépp muy benn. Tey ji yow mi bokk nga ci ñi nga xamante ni bokk nga ci ñi ko doon, ñi ci doon jàpp. Tey ji nga yëg xew-xew bi, kañ nga ko yëg ak lan la la fekkoon ngay def?
Waaw, bu fekkee tawat gi maa ngi ko yëgee ci Max Mbargane, mu interpellé ma, ñu waxtaan ci. Père Alla it di koo xamante ne bii ba ma koy xam du tey, booba Xaadim Njaay mi ngi bëre toll ci digg ndëndëm, ñuy ànd ak Xaadim Njaay di ko jàppale, xamante ko ci gis muy nit koo xamante ne bii kenn ku ci nekk boo xewlee ci Caaroy def na ca kéem kattanam. Te wax naa la ko léegi ne la nit saa yuy xëy di mën a bàyyi ay yitteem di dox suba ba ngoon ci soxlaas jàmbur, mandargaay nit ku baax la. Nit ku baax duñ ko jënd ci jë, ci jëf rek ci nga koy xamee, ndax juddu bu rëy ñëpp am nañ ko, mais jikkoo baax, te bu sa jikko baaxee mën nañ laa def mandargaay nit ku baax. Bi ma ko yëgee it, wax dëgg Yàlla am en tant que ab jullit, ñu def ca lañ ca war a mën a def, ndax dama ne ku sañoon boo feebaree yaay faj sa bopp, ku sañoon boo dee yaay dëj sa bopp, mais suñ borom mooy séddale, te suñ borom mooy seet lu ko neex mu def ko. Soo gisee mu def nii ñu am ñii amuñu, dafa bëgg ñi am jàppale ñi amut. Buñ ko defee néew doole du feeñ ci ànd bi. Kon nag lii ñu def lu ñu war la en tant que ab jullit, en tant que doom joo xamante ne bi doomu réew mi la, mais en tant que nag koo xam ne dañoo bokk benn milieu boo xam ne day boole, mais wërta xaajale muy làmb. À chaque fois war nañ di góorgóorlu ba benn nitam làmb bu jëfee nga naw téeméeri nit ñi nekk ci ginnaaw, ndax dañ ne nit saa yuñ ko yónnee dara jaay ko ko yónnee la indi. Kon saa yoo génnee yow dara jaay waa làmb nga war a génne, di xool bu baax li ngay wax, di xool bu baax li ngay jëf. Boo déggee ñu ne waa làmb ay dof lañ, mais jëfi dafa tax ñu koy wax. Léegi nag nañ jëf-jëfi nit ba ku ñu seen daan ne ñii ay nit la. Mbir mi nag dafa toll ci jamono boo xam ne dañuy jël wax ji tuxal, jël jëf ji def. Waaye dana Sëñ Abdou Lahad jébalu naa ci yow, mu ne ko boo ko waxee de dégg naa ko, boo ko jëfee ma door koo gis. Kon nañ jëf.
Jëf.
Jërëjëf.
Jëfe ngi noonu moo tax mu ngi jàppale ndaw ñi nga xamante ne nii dañuy nekk ci réew mi, waaye bëri na foo xamante ne nii it dañuy soxla ay social yoo xamante ni moom daf ci faral di dugal loxoom. Mais dama bëgg nga wax tuuti, même bu dee 2000 la, nga wax ko ci social, dimbalante nan la doomu aadama bi ak lan mooy ndimbal.
Gis nga ku xam coono ak métit ak ñàkk, doo ko yéene sa noon bi gën a bi nga yaakaar ne moo gën a doon sab noon ci àddina. Dafa am nit ñoo xam ne gis nga bu neexoon ki la may, yow yaay tàllal ñu lay jox. Kon su la joxee dafa am lum ci namm. Bu la Yàlla boolee ci nga bokk ci ñi ko xam, bu ci rëy, bu ci gis sa bopp, bu ci ndamu, te def li nga war a def, ndax gënoo fi nit ñi. Ba suñ borom def loo xam ne ku sa xel dem nga woo ceer ne ko dimbale ma. Loolu nag da nga ciy réjouir. Dëkk bi dafa soxla air de solidarité. Loolu la jamono toll. Jamono dafa am fu muy toll. Bu njëkk ay mag dañ daan bokk kër goo xam ne kër gi 40 mètres lay doon. Doo xàmmee kii mooy kilifa, doo xàmmee kii mooy lële. Ki ci mag mooy jiitu, mel ni mooy bàyyi ka ca topp topp ci. Kër gi doon génn kër, amut séparation, amut dara, njël li nekk benn. Dépasse bu ñu xëyee dañ koy xëy yóbbu ci kër gu mag gi, ki aaye fa lay dem jëli ku ñëw. Duñ xam ki néew doole, duñ xam ki man, duñ xam ki mën a di. Loola mooy ay nit. Te booba man sama papa am na ku mu bokkaloon ba koo xamante ne yaayam, yaay sama papa ak papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Dem naa ba doon magam yàllam jëm muy Baye Cheikh Kandji te xaw ma ne mook paa bokkuñ ndey ak baay. Boobu aire de solidarité nag ci lañ mën a gënantee. Ndax fii lépp loo fi jaay ku la ko ëppalee ci armée lay sàkku ñaan. Kon nañ góorgóorlu ci lu baax rek, def ci lu rafet te jàppalante te Yàlla rek tax. Ndax tey Kandji am na ba mën a def, ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a yokk, mais xamul suba nu muy def. Te bëgg na même bu demoon ba suba suñu borom def leneen li mu doon defal nit ñi, nit ñi defal ko. Ndax tey yow même bu ma la defalee dara, boo sañoon Kandji du la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Mais noonu la suñu borom tëddalee mbir yi. Kon nañ jàppalante rek te xam ne àdduna moom bu néewee jeex, bu bëree jeex, rafetal rek.
Rafetal mi ngi noonu. Ah, muy loo xamante ni am na solo, mais Kandji duñu la bàyyi ndax occasion la ñu toog ak yow te bokk nga ci ñi nga xamante ni boo waxee nit ñi dañ lay déglu. Tey nga gis réew mi xëy amatul, taximaan yi dawatuñu, ah ñi war a liggéey liggéeyuwuñu. Tey tolluwaayu réew mi nga gis tey ji xeex bi, palaasu jàmbur ni ñuy dajji Auchan yi, yaa ngi gis yi nga xamante ni dañ koy faral di toj. Tey jii nga gis loolu ci réew mi, nga dégg buñ la waxee dañ naan ñaari kilifa yoo xamante ne ni dégguñu leen te ñoom ñoo war a génn wax. Ban njàngat nga def ci réew mi?
D'abord di am xol bu jeex, di am xol bu tàng ci looy gis te mënoo ci dara. Ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk même boo jëlee ci biti, ci biir nga indi. Soo amee ci biir biir desaat na ci biir dëkk bi. Dafa am foo xam ne nag bu fa dëkk tollee, responsabilité partagée la. Kenn ku ci nekk ci ñun xool lan laa war a defaraat ba lii ñu nekk ñu génn ci. État bi yërëm ñi nga xamante ne bii ñoom la suñ borom jël dénk leen ko mu jiite leen. Nit dina war a dóor te du dóor, mu teggi loxoom ngir yërëmu askanam.
Dina war a dóor baale.
Dina war a dóor te du dóor baale. Xam nga li ëpp solo ci àddina mooy ki ñëw fekk ñëpp toog, ñu jox ko ba ne ko toogal, mu ne déedéet, toog ci suuf. Daa metti nag.
Waaw, cër.
Cër. Ñu ñaan ki nga xamante ne bii moom la suñu borom teg ci réew mi. Te ma gëm ne ay carte ko fal.
Waaw.
Te ma gëmit ne ay carte koy folli.
Xeexal ko ba mu yéeg.
Mu def yërmande ci réew mi. Dalal nit ñi. Waxtaan ak ndaw ñi ñu dal. Réew mi dellusiwaat ci jàmm parce que kenn ku ci nekk da nga koy xool xam ne kii dafa tiit. Ndax lii xamuñu ko ñun. Ñun kaf lañ xam. Fo ree ak jàmm ak salaam. 4 fan yi képp kuy wéy jur sa xol jeex na.
Tey tiit nga.
Tey tiit nga. Ndax njaboot gi du ñëpp nga mën a canaliser. Am na ñu Yàlla dimbal ñu am mat, am ñu Yàlla dimbal ñu am matale. Mën a dajale seen njaboot gépp ci génn kër. Man leen a dundal ay weer te kenn du génn.
Sànq maa ngi koy wax, nee naa am na ñoo xamante ne dépasse suba tey lañ koy liggéey. Tey ji kooku boo leen teewee xëy, lan nga mën a indil waa kër ga?
Gis nga sooy xool ci ndaw ñi, manifester devoir la boo xamante ne bii képp kuy citoyen da nga koo am te war koo def. Boo gisee lu la naqari ci réew mi nga xamante ne kenn ëppale wu ci kenn, ndax carte d'identité nga yor, ma yor carte d'identité, nga génn manifester li la naqare.
Ak niñ ko mën a manifester.
Loola maa ngi koy nangul ndaw ñi. Waaye it ma den bàyyiloo xel ci benn mbir. Am na ay nit ñoo xam ne seen yoon nekkut ci état, seen yoon nekkut ci Ousmane Sonko, dañoo jóge ca àll ba wala ñu dëkk ci biir dëkk bi, doon ay self made man, commencé fu tuuti, dajale dajale ba am loo xamante ne bi yaakaar nañ ko, ñu yaakaar lu tamit ndax ay nit yaakaar na ci ñoom.
Ngay dëgg la.
Kooko xoolal ci yëfam balaa nga koo xëy di ko taal ba xam moom bu paree fan la koy jëlee tiwaat. Kooko xoolal nit ñi nekk ci ginnaawam ñan lay dundal. Ñuy ñaan gone ñu delloo ci seen xel te dal. Ñuy ñaan gone ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, ku ko yàq sa alal nga yàq. Li ñuy yàq, yàqaluñ ko Macky Sall, yàqaluñ ko Ousmane Sonko, suñ bopp lañ ko yàqal. Parce que c'est l'argent du contribuable sénégalais qui va rembourser ça. Donc nañ ci bàyyi xel, mer nañ, mais ku mer deseel sago.
Mais li yàqu bari na.
Non, man dama ne fii ak 2024 li fi yàqu kenn mënu koo réparer. Boo jaaree université, xool ay bible, ñu ne fii la xale yi jàngee, ñu taal ko. Ñooñu kañ la ñuy jàngat? Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii doo xam sax noo koy condamné. Waaye liñ gën a wax rek ñun mooy gën a wax xale yi ñu dal, te gën a ñaan Yàlla mi nga xamante ne bii moo yor jàmm, te comme jàmm-jàmm nga jàmm te doo jàmmarloo, mu defal nu jàmm ci suñu réew mi.
Image yi laa bëgg nga ñëw ci image yi. Des fois nga gis image yu ñaaw di féwéte di
Man sama statut, képp kuy di génnee image dama laa silence. Ndax day image yoo xam ne soo ko xoolee, Yàlla xam ne ne doo nelaw ba bët set. Image yu policier bi. Bu ñu demee ba réew moo xamante ne bii yow da ngay jàkkaarloog ceer mi nga xam ne lenn leen xaajale, muy daa sol tenue bi ñuul nga solop te set, ngeen mën a xeex, mën a reyante. Waaye ngala nañ delloo siwaat xel yi, waaye nañ jël delloo siwaat suñuy xel. Ndax day am yu ci laxasu yoo xamante ne bii buñ toppee suñu xol fam ñuy jëmee du baax.
Te nanu xoolaat sunu bopp te xoolaat sunu taxawaay. Na parents yi téye xale yu ndaw yi ngay séen ci manifestation yi. Ñu téye leen, waxtaan ak ñoom, te xale yi Yàlla def ci seen xel, delloo si leen ñu dal. Réew mi daal comme ñoo ko bokk te kenn mënu cee jël lenn yóbbu bàyyi sa morom. Li ñuy ñaan rek mooy jàmm, Yàlla na ko Yàlla def, te état bi ñu koy lancer appel na yërëm nit ñi.
Surtout loolu foofu laa bëggoon nga Daanelee ko man ñaari kilifa, kii jàpp lii, kii jàpp lii.
Nañ jàppale nit ñi.
Kenn mayu ci waxu ci ba ñu mayee. Nee nañ kilifa yi dañoo war a wax. Kilifa yi am na ci ñoo xamante ne nee nañ ñaan nañ mais mayuñu leen. Yow tey jii nga nekk ci doomu réew mi, bokk ci réew mi, tey jii loolu lan nga ci wax?
Waaw, xam nga olof daf ne joote balaa neex da nga koy def ba balaa ngaa jotee. Boo déggee nit ñi doon wax ne nañ wekk suñ kilifa diine yi, bis bi tey bii tax. Bu fekkee yow man mi war a ñaan, avant may ñaan xas nga ma ba ma rab, bu bisu ñaan jotee boo ma ñaan loo du ma ñaan. Sëñ Mountakha dama dégg mu ne war na maa wax, waaye boo waxee comme wax ji duñ ko dégg wala du jariñe. Nañ wekk suñ kilifa diine yi te xam ne patrimoine bi ñuy wax, li ñuy wax patrimoine classé, mooy suñ xalifa général yi. Sénégal liy taal yeneen dëkk yi lu ko raw dafiy am. Dama ne li am Sénégal ajjuma, am alxames, am samedi, am na dëkk yooyu bu fa amoon nëgë ni kenn waxatu ko. Kon y a un main divine ci yu Yàlla teg ci suñu réew mi, muy suñu kilifa yi. Nañ leen delloo worma, waaye nag di jéem a dagaanaat ci ñoom yërmande, ñu génn waxaat. Ñun ñaan rek lañ sañ. Nañ ñu ngi leen di ñaan ñu génn wax ak nit ñi, ñu dal, wax ak état bi mu teggi loxoom, yërëm nit ñi, dimbale leen te jàppale leen. Ñu nit nag ñu comprendre que ne am na ci loo xamante ne bii les hommes partent mais les institutions demeurent. Ñan ñooy institutions yi? Yow ak man. Ndax yow yaa tax procureur toog, yaa tax magistrat toog, yaa tax avocat toog, yaa tax policier toog, ndax sa xaalis nga leen di fay. Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, ñu delloo si te xam ne réew mi sunu réew la.
Looy dénk ndaw ñi?
Dal rek. Garab ak réeroo seen miñal waxtaan dong koy gàjji. Dal rek, ñaan Yàlla, Yàlla def lii mu jàll. Te it bu jàllee état bi jël ci ay enseignement, kenn ku ci nekk jël ci ay enseignement. Li gën a garaaw mooy da nga naan est-ce que ñiy investir ci réew mi dinañ jël si wala dinañ continuer di investir? Ndax bu dee saa yoo manifestation amee, ñu jubali ci ay bërëb, yàq la fa borom ne kooku commencé waat à zéro. Loola nag dama lay wax benn affaire, joxut kenn espoir ngir bu ëllëgee nga mën a defaat. Te nañ xam ne Macky Sall bu fi jeexalee ba dem, ñun demunu fenn, fii lañ dëkk. Su jeexaloon tey mën nañ koo fal Nations Unies mu dem. Yow foo jëm? Fii laa jëm. Lu ci métti ci ñun lay métti. Ñun nañuy jiital loolu ba noppi, leneen lu ñuy def ñu door koo def. Yàlla na Yàlla def jàmm te tàppe xol yi.
Bég nañu.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke.